Sallallahu alayhi wa sallam rek nee na bokk nga ca ña nga xam ne dañuy dox di ayibal ñu fi nekk ak ayibal ñu fi nekkut ak di dox ci rambaaj. Ñooñu ëllëg yawmal qiyaama, Yàlla nee na bu leen di dekkel dañuy yor melokaan ak xaj. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, lii di jar a bàyyi xel la. Mooy lan? Mooy ŋóobikat, mooy piisu rek a jóg. Loolu yëpp am na ñoo xam ne bañ koy man, bañ mën a nekk ci deru nit, mooy di ñàkk diw ñàkk faa teew. Waaye bu fa di teewee rek dootuñ nekkati, ci keneen la ñuy nekkati. Te mu teg ci ni wala busu fo, mu ne fo nag doomu aadama Yàlla binduwut ko fo. Yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko, ragal ko, sant xéewalam yi mu dollil ko. Loolu la Yàlla bindee doomu aadama. Moo tax mu ni Alquran ni: wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yacbuduuni, maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'amuuni, inna Allaha huwa rasaaqu sul quwwatil matin. Yàlla ni: wa maa xalaqtu, binduma, al jinna jinn, wal insi ak doomu aadama. Lu tax? Illa li yacbuduuni, lu dul ñu jaamu ma rek a tax ma bind leen. Ñu jaamu ma dong ma tax ma bind leen, dara taxul ma bind leen lu dul ñu jaamu ma. Maa uridu minhum, namu ma ci ñoom, min risqin, seen a wërsëg. Wa maa uridu, namu ma it, an yut'amuuni, ñu may layal, ñuy liggéey dama jox ma da lekk. Déedéet, ndax inna laa nekk Yàlla woo moom ar-rasaaq, mooy borom wërsëg, sul quwwati, mooy borom kattan, al matiin, waaw, mooy ku xam doole ci kattanam, waaw, ku mën a joxe teraangam, lu ko xam teraangam te deful ko dara, jaami rek moo tax mu da ko joxe. Kon nag jaami war nañuy góor góorlu jaamu seeni borom, borom bi tabaaraka wa taala dolli leen seen, dellu leen xiwalam. Dafa ne binduma doomu aadama ak jinne lu dul ni ñu jaamu ma, waaye namuma ci ñoom seeni wërsëg. Déedéet, Yàlla soxlul wërsëgu kenn. Te it bëgguma it ñu may jox may lekk mukk, ndax inna Allah huwa rasaaqu zul quwwatil matiin, mooy borom kàttan ku dëgër ca kàttanam la, ku xam kàttan yoo xam ne deful ko dara, jaami rek ko tax a jóg. Kon nag mbokk yi, nañ jaamu borom bi tabaaraka wa taala, mu dolli ñu xéewalam lam yooree deful ko dara, ñun ñoo ko soxla, nañ ko jaamu mu jox ñu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: kulla lahwin yalhul mu'minu baatilun illa salaasatan, mulaaxabatu rajuli imraatuhu wa taxdibu farasihi wa ramyuhu bi xawsihi, rawaahul arbaati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kulla lahwin, bépp foo rek, yalhu boo xam ne dana ko fa almu'minu jullit rek, baatilun caaxaan la. Mais na nee na bépp fo boo xam ne jullit dina ko def rek caaxaan la. Illa salaasatan, ba mu des ñett. Mu ne mu la bu ci njëkk dafa ne mulaaxabatu rajuli waa imraatu, waa ji nga xam ne day foo ak jabaram, comme ni ko yonent bi daan defee. Moo ko Aysata dañ daan foo, mu naan tilka haasi haasi tilka bi mooy raw bi ma la rawee woon, comme ñu ko defee noonu, foo ak sa soxna comme ci yeneen yi. Ak ñaareel ba mu ne wa tahdibul farasihi, ak ñi nga xam ne day tàggat fasam. Kooku de dafa bëgg pour islam, bu nit ñi di war nga war pour xeexi l'islam, fekk moom mënoon na nga war. Kooku loolu mooy ñaareel. Ñetteel ba wa dafa ni waram yuko bi xaw si, ki nga xam ne day sànni di fowee xalaam di fett. Kooku dañoo bëgg su jiyaat xamee mu bokk ca ñay jam noonu ya, mu bokk ci jullit, ci sàppi jullit ñi nga xam ne dañoo mën a fett. Kooku loolu lañ ci bëgg, loolu de dagan na. Xadis boobu nag al arbaat yi dëppoo ñu ci. Mu teg ci lan? Wa suxriyatu, reetaan googu mu waxoon. Reetaan daal mooy xeeb jullit ak doxa dal ko, ndax loolu lu borom bi tabaaraka wa taala tere la. Moo tax Alquran ni: yaa ayyuha alladina amanu laa yasqar qawmun min qawmin xasa an yakuna xayran min huna. Kon gis nga Yàlla mu ne yaa laa yasqar, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa yasqar, bu leen reeti, qawmun nit, min qawmin ci nitam, xasa amaana an yakuna ni ñooñu ngeen ree, xayran moo gën, min hum ci ñoom de. Bu dee góor ree moromu góoram, xëy na góor yooyu ñoo gën, mën na bokk ci góor yi aljana yi. Wala nisaa un, du caagin jigéen hit, min nisaa in ci jigéenam. Amaana jigéen ñooñu di ree yeneen seen moromu jigéen yi da leen xeeb, xëy na ñoom mën nañu bokk ci aljana ci uuri ay na ya. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Mu ne asa an yakuna xayran min huna, amaana ñoom ñu gën nekk jigéen ñoo xam ne ñoo gën ci aljana. Dafa ni yéen jullit ñi, bu leen di ree, bu leen di reete, ndax reete baaxul. Amaana góor ñooñu di ree seen moromi góor yi, xëy na góor ñooñu di ñu yoon di ree ñooy nekk góor yi aljana ya. Kon nag jigéen ñi it buñ xeeb seen moromi jigéen, xëy na jigéen yooyu ñuy xeeb ñooy nekk wure ay na ya, dafa teral góor ñu baax ña ca aljana ya. Kon yàlla na Yàlla boole ci xéewale aljana yi te moytu ni ko ñooñu Yenn bàkkaar yi nga xam ne moo ñuy tere dugg aljana. Moo tax yonent bi wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ni bi hasibi mri'in min acharri an yaxqira aqaahu lmuslim, kullu muslimi ala muslim haramun damuhu wa arduhu wa maaluhu, rawahu Muslim wa xayruhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi hasibi mri'in, day doy sëkk waay, min acharri ci ay. Mu ne lan moo koy doy? Mu ne an yaxqira aqaahu muslim, mooy mu xeeb mbokku jullitam rek. Mu ne ku nekk su ne ku ne doy na ci yéen, doy na ci yéen, sa ay daf la doy sëkk, sa ay bopp daf la doy sëkk, wax ma laa nag ngay xeeb mbokku jullit. Yow lu nekk ci yow, xam na lu nekk ci yow loo xam ne bëggoo kenn tuddal lu ko. Waaw. Kon nag dafay doy sëkk ngay tudd ay bu jàmbur. Moo tax mu ne kullu muslim, bépp jullit, ala muslim, ci jullit daal, ak mu ne xaraamun, xaraam na ci moom, dammuhu, daratam, wa irdahu, ak deram, wa maaluhu, ak xalalam. Ku jullit ku ne Yàlla da xaraamal na deretam ci yow ak xalalam ak deram, lu yëpp Yàlla ñoŋel na ko. Xadis boobu nag Muslim moo ko génnee ak yeneen yu du Muslim. Mu ñëwaat ci beneen mo jumla muxtasar bi. Wa yaxramu alayhi zina wa nasru ila ajnabiyati wa talasusu bi kalaamiha wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsi wal aklu bi shafaati aw bi diini wa taaxiru solaati an awqaatiha wala yaxillu lahu soxbatu faasiq wala mujalasatuhu li xayri daruratin wala yatlubu ridaa al xalqi fi ma yusqitu xaaliq. Xam na nusxa yi nag wuutee nañu. Waaw, nusxa yi wuutee nañu. Dafa ni wa yaxramu, dana xaraam, alayhi, ci mukalaf. Luy xaraam ci mukalaf? Mu ne azina, njaalo. Njaalo de lu xaraam ci mukalaf la. Ku ne war naa mën a ñoŋel pëyam ba bañ ci njaalo. Wa nasru, ak xool, ila ajnabiyati, jëmale ko ci jàmbur bu jigéen boo xamee lewut la. Wa talasusu, ak bànneexu, bi kalaame, ci ndaw waxu ndaw sa, mooy comme ñaareel daal foo fekk góor ak jigéen fu ñuy waxtaanee rek, baal xel kàddu gi da yàgg lool, doon sax mu xaraam na ci moom, dagan ko, waaye kàddu gi da yàgg lool. Fekk na loolu yëpp seytaane mooy jël pexeem daf ko ci góor gi, muy bànneexu ci kàddu ga, wala pexe seytaane daal di ko jël xërtal jigéen gi, moom it muy bànneexu ci kàddu góor ga rek. Lu jar a bàyyi xel la. Waa ak lu lekk nag am wàllu naasi, xalalu nit ñi, bi xëyri tii bi nafsin, lu doo teex ak bakkan. Koo lekk xalalam te bakkanam daa ko rot ci rek, xaraam la. Wala ak lu lekk bi shafaati, ci xat-xat, lekk ci ram koo xam ngeen ka lii de, soo ma joxee nangam ak nangam ma defal la ko, soo ma joxul nangam nag du ma ko defal. Ni nga xam ne mbokk moo xam ne am na lu ñu ko waroon a defal, nit ki nga naa man de bu ngeen ma joxul nangam ak nangam daal du faju, loolu xaraam na. Kon suñ diine ji nger rek a fi bëri. Aw bi diina wala dundee diine ji, nga yëkkati ab projet jumaa rek, nga ne yow daal fi ñu toll nii dangay laaj daal ni ah jumaa ji la, waaye man ci jumaa ji ñu jox la, nga dem def ko, nga takkee ko ñaaral tëdd ci, wala benn nga rek nga dem def ko compte banque. Loolu yëpp gis nañ fi jumaa yoo xam ne seen projet yi tabaarakallaahu dara yeggut ci, ndeeg dundee buñ koy dundee, ndax diina dañ ko war a dundal, waruñ koo dundee. Wa taaxiru salaati, ak yéex a julli, xanaa awqaatihaa, ci waxtu ba, loolu it xaraam na ci mukalaf. Wala yaxillu, du dakan la ko ñeexal mukalaf, suxbatu faasiqin, mu àndaaleeg ak kàccoorkat ki nga xam ne mooy katu Yàlla, mooy génn topp. Wala mu jaala satuhu, du caageen sax muy toog ak moom gaaram place, li xëyra darurati nag, ba mu des loraange. Bu dee jataay boo xam ne dañ ko caa woo, woo invité ko ca, mënu ca ñàkk a wuyu, kon loolu daruri la, wala ci avion bi ak yooyu, loolu daruri la. Jataay yoo xam ne yow mënoo ñàkkaa toog ak moom ndax dañ la faa invité ko ca, loolu sa yoon nekku ca, doo ci mën dara. Kooku nag soo mën a ñàkkaa toogaale ak moom ci jataay bi sax, su bere ko ci jataay bi moo gën. Mu ne walaa yatlubu, bu mu sàkku nag, rida al xalqi, ngërëm kuñ bind, bi maa ci loo xam ne yusqitu, dana ko sàññ, alxaaliqa, aji bind ji, mooy borom bi tabaaraka wa taala. Waaye nag nusxa yi wuute nañ, na ngeen seet nusxa ya, yeneen nusxa ya rek. Xëy na bii moom mooy ñaareelu nusxa bi. Dafa la waxoon ne la xaraam na ci mu kalaf njaaloo ak xool jàmbur boo xam ne bu jigéen la, ngay bànneexu ca kàddoom ga, ndax li loolu de daganu. Moo tax Alquran dafa ni wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabilan. Yàlla dafa ni wala taqrabu zina, bu leen di jege njaalo, ndax innahu, ndaka njaalo kat, kaana nekk na fahishatan, yu bon de, yu ñaaw, wa maqtan, ak i bono bono bon, wa saa bon na sabilan, boolu yoon. Kon Yàlla gis nga bañ gum ko bañ, mu ne bu leen di jege njaalo, ndax njaalo kat bàyyi leen xam ne ñaaw téef yoo xam ne la kat, yoon woowu yoon wu bon la, ku ko xas ba jël dootoo dellu gannaaw de. Yal nañu si Yàlla musal.
Moo tax mu waxaat ni yaxlamul xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. Yàlla xam na li ngeen wuri ci seen bët, ci xol ndaw si leen lewut ak la ngeen ci bànneexu yëpp. Moo tax mu ne yaxlamul xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur. Yàlla xam na li ngeen nëbbu ci seeni bët, wa maa tuxfi sudur, ak li nga xam ne yéen a ngi koy nëbbu ci seen xol. Yàlla xam na li ngeen di gis seen bët di ko wuri ak li ngeen nëbbu ci seen xol. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kutiba ala ibni aadama nasibahu min azina fa huwa mudrikun saalika la mahalla alxaynaani sinahuma annasru wal usaani wal usnaani sinahuma al istimaahu wa lisaanu sinaahu lkalaam wal yaddu sinaaha albastu wa rijlu sinaaha quta wal qalbu yaxwa wa yattamana wa yusaddiqu saalika al farju aw yukassibuhu. Rawaahul Buxaari Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni kullu Yàlla farataal na ala ibni aadama, doomu aadama, nasiiboo ab cër mina sinaa ci njaalo. Waaw, nga ne waaw, kon nit ku ne Yàlla dafa def ci moom ab cër boo xam ne day njaalo wala la. Mu ne ha fu huwa loolu kat mudarrikun saalika la mahalla xaynaha, loolu luñ jot ci place am la. Mu ne alxaynaanu bët, ñaari bët, nga ne ah, mu ne sinaaxumaa njaaloom daal an nasru mooy xol lu xaraam. Wal usnaanu ñaari nopp, mu ne ah, nga ne sinaaxumaa kat seen ak njaalo ñoom ñaar ay istimaaxu mooy déglu lu xaraam rek, lu Yàlla gërëmul. Walisaanu làmmañ, gis làmmañ moom kese la tudd de, ndax yéeme gum yéeme. Walisaanu làmmañ njaalo si sinaaxu njaaloom alkalaamu mooy wax ju bon. Al yeddu wala yeddu loxo sinaaxa njaaloom albastu mooy junj lu xaraam, mooy joxoñ lu xaraam. Wa rillu tànk sinaaxa njaaloom alxutaam mooy dox jeegu jëm fa xaraam. Wal qalbu xol njaalo yaxwaa mooy bànneex, bànneex gi muy bànneexu ci lu xaraam. Waaye tamit mi ak mébét bu muy mébét ak dëggal gi muy dëggal al fa farju payam nag xawraam al farju, gis nga ko mu mujjee ko, mu ne boobu nag mooy njaalo bu mag bi aw yokka si boobu. Hadis boobu nag Buxaari Muslim ñoo ko génne. Mu teg ci ne wa akulu amwaali naasi bi xëyri tiibin, lekk xalalu nit ñi ci lu dul tee bakkan. Képp koo xam ne lekk nga xalalam ci lu dul ngërëm, nit ki lan, nit ki këf ak jalgati ko ak wor ko ak nax ko ak sàcc ko ak rigo ak lépp loo xam ne niru na ci yooyu rek, ci anam ak riba ak ci nger ak ci carte, ci mboolem façon yoo xam ne yëpp, waaw, yooyu yëpp kon dafa xaraam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñëwee ci xadis, mu ne man iqtataa maali mri'in muslim bi xayri xaqin laqiya allahu wa xadbaau wa alayhi alxadbaanu, rawaahu Tabaraani wa Ahmad wa lafsi. Mu ne man iqtaa, képp koo xam ne dog na nit, agressé nit. Mu ne man iqtaa, képp koo xam ne dog na maali mri'in muslim, jël xalalu jullit, dog agressé ko, jël xalalam bi xayri xaqin, ci lu dul benn dëgg, lu dul ni koo xam ne dafa agressé nit daal, ñu agressé ko ci moom jël ko. Waaye nag kooku koo xam ne def nga ko ngir agressé nit rek, ah, kooku de laqiya allahu, su dajee Yàlla yowmal qiyaama, wa huwa alayhi ghadbaan, day fekk borom bi tabaaraka wa taala di ko waajal ab sàññ, ndax Yàlla du mer, lu jomb ci moom la. Kooku daal kon gis nga ko, nee na képp koo xamee dangaa agressé nit, jël xalalam, yowmal qiyaama booy dajee sa borom dafay fekk sa borom jéppi la. Yàlla ñu si Yàlla musal. Xadis boobu nag Tabaraani ak Ahmad ak lafzi moo ko indi ca lafzum. Waa akalu bi shafaati, dafa waxoon ni bi shafaati, waa akalu bi shafaati aw bi diini. Nee na loolu yëpp dafay nekk ci bunta xalalu nit ñi rek, lekk ko ci caaxaan, jàpp doomu aadama ngir xat-xat loo ko benn affaire, na ko man soo ma joxul nangam kat du dëñ. Ah, lii daal boo ma joxul nangam saal du faju, ni ki dossier yi ñu war a signé, nga ne soo ma defut te tàppe rek mu dem la, nga ne soo ma joxul nangam ak nangam kat du ma ko def. Loolu yëpp ci ab nger la. Loolu yëpp ab ngeer la boo xamee ku ne war na caa mën a bàyyi xel, ndax yëpp dafa xaraam. Nit loo man na nga koy def te Yàlla tax, bu ko def ngir poñetu àdduna. Moo tax Alquran de wax ni fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaxqusuuna arada azal adna wa yaquluuna sa yuxfaru lana wa in yahtihim haradun misluhu yaqusu alam yuqas alayhim misaaqul kitaabi an laa yaqulu ala Allahi illa alxaq wa darasu ma fihi wa daarul axirati xayrun lilladina yattaquuna afala taxqiluun. Mu ni fa xalafa wuute na min baadihim seen gannaaw xalfun ak a wuutaay. Lan la ci wuutee? Mu ne warisul kitaaba, doonaloo guñ leen doonaloo téere de ñun, mooy ni yàqusoo na ñoom ñi ngay jàpp arada haadihi dunya, matab poñetu duna àdduna. Mu ne arada ñu ngi marchandise ala xadda bu gën a jegeñ moo tax àdduna.
Wa yaquluuna, ña ngay wax naan sa yuxfaru, dana daf ni jéggal ñi danaa ñexal ni. Buur ne wa in yaatihim, doonte dikkal na leen xaradun am marchandise mislahu bi mel ni ñoom, yàqu soo ñu jàpp ko. Alxuraan ji de marchandise duñ ko jàpp te Yàlla tax rek, waaye da jël poñeto àdduna rek téye ko. Ah, buur ne alam yoo xos bu Yàlla ne alam yoo xos, ndax jëluñ, ndax joxuñ leen alim ci ñoom kitaabun misaaqun ab dëxal al kitaabu téere bi an ndax laa yaquloo du ngeen wax ñu alallaahi ci Yàlla illa al xaq du dëgg wa darasu te fekk jàngoon nañ de maa fii la nekk ci téere ba. Waaye nag wa daaru xaq àlaaxira, kër gi ci àlaaxira xayru moo gën li la si ne taxu naa fa la tax ñi nga xam ne ñoo ragal borom. Dafa ne wuutal ni seen gannaaw borom bi tabaaraka wa taala dafa wuutal ni téere bi de laa def ni mooy doonu, ndax anal arda yarisu ibaadi saalihuun, téere bi ña koy doonu mooy jaamam bi baaxee. Léegi nag gaa yi nag jàpp téere bi ñoom di ko donoo marchandise am àdduna rek, poñeto àdduna rek kese. Ba dañuy wax naan ah, Yàlla na Yàlla jéggal ñi. Buur ne doon ñoom di kël nañ leen ab marchandise poñeto àdduna, ndax Yàlla day di posé question ndax joxuma, ndax kóllërantu ma ne yéen téere bi, lu tax waxu leen xon ci Yàlla lu dëgg, lu dëgg, waaye di fen rek, jàpp poñeto àdduna rek, fen rek, ndax téere bi da ko xaaye. Waaye lépp lu ne ñu ngi ciy dugal rek ngir seen bànneex, ngir seen bëgg-bëgg rek, poñeto àdduna rek. Yàlla da leen wax ni ndax ñoom jàng lu dul ngeen wax ci Yàlla dëgg, waaye ñoom waxuñu, fekk jàngoon nañ téere ba la ci nekkoon yépp. Yàlla ne na kon wa daarul axirati xayrun lillazina yattaquuna afalaa taqiluun. Kon nag alaaxira kër ñi nga xam ne ñoo ko ragal di ko jaamu la. Mu commencé beneen muxtasar bi, mu ne wa yaxramu alayhi. Waaw, ba tey day wax ci loolu, wa yaxramu taaxiru salaati lay wax. Mu ne dana xaraam ci mukalaf mooy yéex a julli. Xaraam na ci mukalaf yéex a julli ba waxtu wa paase. Xaraam na ci mukalaf muy yéex a julli ba waxtu wa paase, muy doog a def dikkee julli gi ci waxtu wuñ tànn lañ bëgg, te nekkut sax duróori ci lu dul benn ngant boo xam ne buñ ko nangul la. Kooku de su ko defee mën nañoo wax ne mooy na borom bi tabaaraka wa taala, indi na bàkkaar yi gën a rëy ci buntu bàkkaar. Toog ba nu la neexee nga ne da ngay julli te dara rajotul la. Kooku day toggoo bàkkaar ba gën a ngand. Bokk na ca ñooñu nga xam ne alquran ñoo leen def mel la xo. Mu ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaxu shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan. Mu ne fa xalafa wuute na min baadihim seen gannaaw xalfun ak a hutaay. Mu ne adaau salaata, ñoom de dañoo sànk seen julli ya. Ngir lan? Wa tabaxu shahawaati, dañoo toppoon seen bànneexu bakkan yi rek, nekk ci àdduna topp poñet yi rek. Buur ne fa sawfa yalqawna, xal seen ña dajee xayyan, xur wu ñuy wax mbugal bu xayyan. Nee na xayyan xur la woo xam ne wu tàng la ci biir jahannama. Xur la woo xamee boroom xam-xam yi nee nañ xur la woo xamee wu saf sàpp la ci biir jahannama. Yàlla nañu si Yàlla musal, Yàlla nañu hump. Kon xur la woo xamee wu saf sàpp la, Yàlla nañu si Yàlla musal te hump ñu. Wa an Sayyid ibn Abi Waqaas qaala radiyallahu anhu sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an qawlillahi azza wa jalla fa waylu lil musallina allazina an salatihim saahun. Mu ne jëlee nañ ci Saad ibn Abi Waqaas, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne dafay laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu borom bi tabaraka wa taala fa waylu lil musallina allazina an salatihim saahun. Fa waylun, yonent bi ne ko fa waylun, xurwa ci safara, lil musallina ñexal na wéy sax ci dàkk bàyyi julli. Mu ne allazina mooy ñi nga xam ne kat an salaatihim seeni julli saahuun dañ koo sànk. Mu ne ko loolu la aay jooyu la yaay ñu yonent bi ne ko humu allatina yuaxiruuna an awqaatihim, mooy ñoo xam ne dañoo yéex a julli ba waxtoo passé ñii doo ko fay. Kon laay ji ñun niñ koy tekkee sax ak ndekete la ci xadis bi confirmé, ndekete xaw nañu wute tuuti. Mu ne dafa laajoon yonent bi li fa waylu lil musalli allazina an salaatihim saahuun. Yonent bi ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo yéex a julli ba waxtu wa passé ñuy doog a julli te defuñu woon dara, loolu mooy fa waylu lil musalli. Kon mbokk yi, xur wa safara ñeex na ñooñu, yaa nañ ci Yàlla musal. Comme ni ñëwee ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na man jamaa bayna salaatayn min xayri usrin faqad ata baaban aziman min akwaabil kabair. Nee na képp koo xam ne boole nga ñaari julli waxtu, ni ko toog tusubaar defoo dara, yaa ngi nekk ci loolu neex, topp sa bakkan rek, nga ne ah man ne damay bàyyi ba tàkkusaan ma boole ko, indi nga bàkkaar yi gën a rëy ci buntu bàkkaar yi, defoo dara. Waaw, bàkkaar yi bi gën a rëy, waaw, ci bàkkaar yi. Timis defoo dara, nga ne damay bàyyi ba gee. Naka noonu bëri na ci tabaarakallaahu ñi nga xam ne daanaka julli waxtu duñ ci mën dara, bëri na ci lool. Daganut ki nga jàpp ab faasiq daf ko xarit, loolu de daganut.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne al mar'u ala diini xalilihi fal yansur ahadukum man yuqaalilu. Dafa ni mu ne waaye daal diinaam mooy koo xam ne féex na kenn ci yéen, koo xam ne dana féexal mooy diina. Kon diina loolu lañ ci bëgg, féexal. Waaye diina du dëgëral. Waaw, diina féexal lañ ci bëgg, waaye féexal gi ngay féexal bañ a nekk ab naa féq ci si diina. Waaye jàpp nag diina nag kenn du ko yolomal ba mu yoloma yoloma yolom. Am na ñoo xam ne booy ne diina dañ koy féexal rek, ñu jàpp ne ñoom dañ diina dañ koy xeefal ba mu xayaf. Déedéet, waaw, du dëgër du xayaf. Waaw, du dëgër du xayaf de. Laa tusaaxib illa mu'minan wala yakul taxamaka illa taqiyun, rawaahu Ibn Xabaan fi sahih. Nee na laa tusaahib, bul xandaale, illa mu'minan, lu dul jullit, bul xanda kàccoor de. Wala yakul, bu lekk nag, taxamaka sa ñam, illa taqiyun, fekk lu dul nag yaa ngi ci ragal Yàlla. Allahu akbar. Mu ne nit ki loo xam ne du dagan ci sàkku ngërmani ñuñ bind, bàyyi fi Yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp. Xam ni kooku de ab sàññam ak mbugalam rek métti na. Wallaahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kaanu mu'minin. Moo tax mu ne wala yetlu bu mu sàkku daa al maxluqiina, ngërëma ñuñ bind ñu kon bi suxtal xaaliqi, bay sàññi aji bind ji, bay bàññi borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla moom mbugalam dafa so sàpp. Moo tax mu ni wallaahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu mu'minin. Wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentoom ba ahaqu ñoo gën a yeeyoo an yarduhu ñu gërëm leen yéen jullit ñi, in kaanu mu'minin, ne nekk ngeen di gëm borom bi tabaraka wa taala ak yonentoom ba sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, borom bi tabaraka wa taala ak yonentoom ba dañoo gën a yeeyoo ngërëm. Kon képp koo mën a jox ngërëm ku dul borom bi tabaraka wa taala ak yonentoom, ñàkk nga. Koo manta sukkandiku ci ku dul Yàlla ak yonent bi rek, perte nga, perte nga. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa taata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq. Mu ne laa taata de topp li maxluqin ñeexal kuñ bind fi maxsiyatil xaaliq, bay mooy aji bind bi. Yàlla bind jëkkër dañ ko topp, waaye duñ ko topp bay mooy Yàlla de. Sëriñ dañ ko topp, waaye duñ ko topp bay mooy Yàlla. Koo topp ku ne yow nga def nànk ci topp ge, ndax ngërmande Yàlla topp nit ñi, nit ñi gërëm la, bàyyi fi Yàlla am sàññam suñ borom xam duma yowmal xiyaama rek, ñaari rek la. Waaw, lu jar a bàyyi xel. Mu tegaat ci ni wala mu bàyyi ca lool, ñëwaat ci lii: wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xata ya'lama hukma llahi fihi wa yas'ala al ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alladina yadulluuna ala taati llahi wa yaxaafiruuna man ittaba'a sheytaani. Nee na wala yaxillu du dagan lahu ñeexel mu kala an yafala muy jëf fii lan ak jëf xataa ya'lama lu dul ne dafa xam hukma laa te Yàlla ji fii ci jëf jooju. Kon dagan mu kalaf muy jëf loo xamee lu dul ne da ko war a xam lan la ci Yàlla wax. Jëf ba pare naan xaw ma koon, déedéet, dangaa war a laajte boo xamul. Mu ne nag wa yas'ala na laaj al ulama u borom xam-xam yi, buy laajte na laaj ku ko xam rek, donte nan ko to sàngaraak njaalokat laaj yooyu yëpp, buy laaj daal na laaj ku xam rek. Waaye nag wa yaqtadi buy royu nag bil mutabbixina na royu ci ñi nga xam ne ñoo topp li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ñoo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñooñu la lay waxal, mu ne allazina mooy ñi nga xam ne yadulloona dañuy tegtale ala taatillahi ci topp Yàlla, wa yaasruuna di wat ndikaloo nit ñi man tabax seytaani topp yoonu seytaani. Kon loolu la. Kon dafa ni dàgganul mu kalaf muy jiital ab jëf ci jaamu Yàlla lu dul mu xam jëf jooju lan la ci Yàlla wax, ba xam dafa war wala dafa nekk man dóob wala dafa nekk yuñ xaraamal wala dafa nekk yuñ makruh. Benn dafa nekk yoo xam ne dafa war wala yuñ sopp wala yuñ xaraamal wala yuñ sip wala yuñ daganal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ubida laahu bi shay'in afdalu min fiqhi fi diin wala faqihu waxidun ashaddu ala sheytaani min alfi xaabidin wa li kulli shay'in imaadun wa imaadu haasi diinu fiq, rawaahu Tabaraani fil Awsat. Nee na maa ubidallaahu du jaamu Yàlla min shay'in ca dara afdalu lu gën. Nee na xamul ko gën a mën a jaamu Yàlla lu gën min fiq ci fiq fi diin. Xamul ko gën a mën a jaamu Yàlla ci fiq ci diin mukk. Fiq rek, kon fiq la ñuy jaamoo Yàlla. Kon hadis bi ci la nit ñi sukkandiku. Kon fiq la ñuy di jaamoo Yàlla. Gannaaw tawhid, tafsirul Quran, hadis, fiq, jaamu Yàlla. Waaye nag yooyu yëpp ci bunt bi fi ngay war a dalee nii, war nga mën a xam ni fiq mooy le moo làmboo lépp, ndax fiq day nekk mustaq tawhid, Mustaqa alkitab, mustaqa alquran, mustaqa wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fiq fa la jóge. Kon nag ku nekk war naa xam fiq. Moo tax mu ni amut lu gën a mën a Yàlla jaamu Yàlla afdalu min fiq fi diine, lu gën fiq ci diine. Ndax wala fiq hoo bàyyil xat, waaye borom fiq, borom xam-xamu fiq, fiq la ñuy waxee borom xam-xam. Mu ne ashaddu waaxidun, kenn borom benn borom xam-xam rek. Mu ne ashaddu moo gën a tar mina sheytaani ci sheytaani mina alfi aabidin, jaamu Yàlla junne xat rek borom xam-xam moo gën a yéeme seytaane. Kon nag lu jar a bàyyi xel, waaw, ndax mbépp wali kulli shay'in ñeex na mbépp mbir daal xamaadul ab keno la rek, mbépp mbir gu ne ab keno la rek. Waaye xamaadu diine, kelo diine daal, nee na al fiq mooy fiq, waaw. Kon mooy fiq. Moo tax mu teg ci ni donte da ko réere ay xatte sharia yoo xam ne war na ko mën a laaj borom xam-xam yi, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, su ngeen xamul na ngeen laaj ñu xam, ndax gannaaw nekk ngeen ñoo xam ne xamu leen. Waaye nag booy royu na nga royu ñi nga xam ne dañoo topp sunna su laab ci mboolem jëfi ak ci wax ak ci jaamu, mooy ñi nga xam ne dañuy taktal ci mboolem mbir yëpp ci topp Yàlla, di wattandiko ni ñu topp seytaane. Kon mbokk yi, fa la ñuy teg suñu baaraam, bañ dal si waat ci lu ci leer daal Yàlla la, lu ci lëndam ñu xam ne kat moo tax dëgg doomu aadama rek, waaw. In uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.